Hi everybody, ladies and gentlemen, welcome back to this channel Learning English in Wolof. Salaamaaleykum gars yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Jàng anglais ci wolof. Avant tout, dañ leen di ñaan ngeen abonné, aimer vidéo bi te ngeen partager, te surtout ngeen activer cloche de notification bi pour ngeen am suñu yeneen vidéo. Ok guys.
Let's go. At the bank. Ca banque ba. At the bank. Ca banque ba. At the bank. Ca banque ba. Ok. Hello sir. I would like to open a bank account. Salaam sëñ bi, dama bëgg ubbi benn compte bancaire. Hello sir. I would like to open a bank account. Hello sir. I would like to open a bank account. Salaam sëñ bi, dama bëgg ubbi benn compte bancaire. Hello sir. I would like to open a bank account. Ok guys, ñu xool tontu bi ci discussion bi. Which one would you like to open? Ban ci nga bëgg a ubbi? Maanaam ban genre compte nga bëgg a ubbi? Which one would you like to open? Which one would you like to open? Ban ci nga bëgg a ubbi? Ban ci nga bëgg? Wala ban ci nga bëgg a ubbi? Maanaam ban genre compte bancaire nga bëgg quoi? Soit compte épargne wala compte courant. Ok, moo tax mu ne which one would you like to open? Ban ci nga bëgg? Ok, ñu xool réponse bi. Could you tell me what kind of bank are there, please? Ndax man nga ma wax yan xeetu compte bancaire moo am? Could you tell me what kind of bank account are there, please? Ndax man nga ma wax yan xeetu compte bancaire moo am? Could you tell me what kind of bank account are there, please? Ndax mën nga ma wax yan xeetu compte bancaire moo am, s'il te plaît? Ok, ñu continuer discussion bi. Mu ne ko yes, of course, there are savings and checking. Waaw, am na compte épargne ak compte courant. Yes, of course, there are savings and checking. Waaw, am na compte épargne ak compte courant. Ok, yes, of course, there are savings and checking. Yes, of course, there are savings and checking. Waaw, am na compte épargne ak compte courant. Yes, of course, there are savings and checking. Let's continue, guys. I would like to have both, please. Ñaar yépp laa bëgg ngir Yàlla. I would like to have both, please. Ñaar yépp laa bëgg ngir Yàlla. Cela veut dire compte épargne bi ak compte courant, ñaar yépp laa bëgg. I would like to have both, please. I would like to have both, please. Both mooy ñaar yépp. I would like to have both, please. Ñaar yépp laa bëgg ngir Yàlla. I would like to have both, please. Ok, ñu continuer. I would like to make a deposit. Dama bëgg def benn dépôt. I would like to make a deposit. Dama bëgg def benn dépôt, maanaam nga verser dara ci sa compte quoi. I would like to make a deposit. I would like to make a deposit. I would like to make a deposit. Dama bëgg def benn dépôt. I would like to make a deposit. Dama bëgg def benn dépôt. Ok, ñu continuer ci banque bi. Waa ji laaj ko ne ko how much are you depositing? Ñaata ngay déposer? How much are you depositing? Ñaata ngay déposer wala ñaata ngay verser ci sa compte? Ok, how much are you depositing? How much are you depositing? Ñaata ngay déposer wala ñaata ngay verser?
Laaj mu laajaat ko ne ko, "What account do you want to deposit your money into? Savings or checking? What account do you want to deposit your money into? Savings or checking?" Ci ban compte nga bëgg a def sa xaalis, épargne bi wala courant bi? What account do you want to deposit your money into? Savings or checking? What account do you want to deposit your money into? Savings or checking?
Ci compte épargne bi wala compte courant bi?
Ok, léegi mu tontu ko ne ko, "I want to put it into my savings." Ci compte épargne bi laa ko bëgg a def. I want to put it into my savings. I want to put it into my savings. Ci compte épargne bi laa ko bëgg a def. I want to put it into my savings. Ci compte épargne bi laa ko bëgg a def. Ok guys, ñu continuer. I would like to make a withdrawal. Dama bëgg a def benn génne, benn retrait. I would like to make a withdrawal. I would like to make a withdrawal. Dama bëgg a def benn génne. I would like to make withdrawal. Dama bëgg a def benn génne wala benn retrait. I would like to make a withdrawal. I would like to make a withdrawal. Ñu continuer, guys. Mu ne ko, "How much would you like to take out?" Ñaata nga bëgg génne wala ñaata nga bëgg retirer? How much would you like to take out? Ñaata nga bëgg génne? How much would you like to take out? How much would you like to take out? Ñaata nga bëgg génne wala ñaata nga bëgg retirer? How much would you like to take out? Ok, mu tontu ko ne ko, "I want to withdraw $200." Dama bëgg génne $200. I want to withdraw $200. I want to withdraw $200. Dama bëgg retirer wala dama bëgg génne $200.
Ok guys, thank you so much. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ci beneen leçon. Ciao.